Ker na ngay bras dessus bras dessous.
Surtout loolu.
Ah, di noosi ji na seen parents yëpp xam ne jox nañ leen, ndax xale day am kilifa. Ayca Cheikh Tidiane, ma tourné ci yow ci li nga xamante ne rek mooy jàngat bi nga def ci Thierno Alassane Sall. Donc keroog ci Assemblée nationale daal dina fa yëkkati ay waxu fond nekk tey nag daal dina dugg ci projet bi, dugg it ci dialogue bi nga xam ne war nañ koo amal, di wax ne ñoom waa Pastef les patriotes, ba ñu waree woo opposants yi, ba ñu waree woo ñu nekk ci kujje gi, dafa yàgg. Du ñu tëgg li ñuy tëgg nag ba yegg si fii ñu xam ne mënatul dem, ñu bëgg leen a woo pour ñu ñëw demal mbir mi. Moom daal Thierno Alassane Sall, gannaaw ba ma tënkee as tuut ca la mu wax, lii daal lay nduru. Ñu njëkkee ci Assemblée nationale, Cheikh.
Waaw, xam nga assemblée keroog daanaka wax naa ci lu baree baree bare bi affaire yi amee ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Waaw, ñoom Fallou yooyu gars yi ñëw ngeen ma def ci interview bu am solo.
Révélation bu am solo wi.
Macha Allah. Te yu ci bari du ma ci ñëwaat comme waxoon naa ci, te tamit Tara dóor na ci yu am solo foofu ci Assemblée nationale, mais dama ci ñam tuuti rek ñëw ci tey.
Ay ca ñamal foofu te ñëw ci tey.
Xam nga koo xam ne dañ laa ndaanaan nga woon.
Waaw.
Ay booy yóbbu la prématurément retraite politique. Alzheimer day duggaat.
Dégguma, dégguma.
Gëjoon naa leen may Alzheimer. Xam nga Sonko day jox nit Alzheimer par force. Ngay am feebaru xel.
Xanaa moo tax mu mel nii.
Man naa gisoo ah.
Moo tax.
Ca réewin bala mu ngi nii bii, xam nga ban toogaay la?
Ban toogaay la?
Toogaayu Abdou Mbow la indi woon keroog. Abdou Mbow moo daan toog indiwaat toog, Abdou Mbow moo daan indi toogaay bii.
D'accord.
Ba ko Sonko di humilier, di ko wax ne ko yow kenn mën laa solo. Boobu Abdou Mbow toogaay bii la indi woon. Mayaat ma ko tey ceer keroog ceer moo toog toogaayu Abdou gannaaw ba Abdou ñëwulee, moom moo fa nekkaloon Abdou.
D'accord.
Nii Abdou moom lii.
D'accord.
Abdou Mbow moom bii.
Bii toogaay Abdou la.
Bii mooy toogaayu gàcce. Rus.
Toog wéeru.
Waaw, façon rus. Gis nga boo rusee nii ngay def, oh bii mooy ah Sonko am na ma nag ah.
Taluma ci.
Oh, fa ma yaakaaroon ne foo politique yéen naa fa dal, ndeke da juum naa ah. Rek may la ree bi gars yi ne ko karaj.
Sama suur sama nax.
Nax na ko bu yàgg. Mu ngi nii dara baaxul. Reetaan baa ngi nii fii ceer dara baaxul, dara dara dara. Mu rus gàcce képp topp ko. Ousmane Sonko da koo téye.
Ouais.
Di ko dammate ay virgule. Di ko dammate, di ko dammate, di ko dammate, di ko dammate si ay kàddu yoo xam ne argument képp la.
Kese.
Képp. Te ceer ba muy wax, xam nga ni actualité la waroon doon. Ceer dafa tëb actualité. Lu mu jàppaloon Sonko la doon wax.
Compte personnel.
Ok. Règlement intérieur bi dana leen ku baax actualité la ñuy wax.
Question d'actualité.
Très bien. Thier indiwul actualité, moom Sonko la indi. La mu ko jàppaloon ay année te ragaloon na jàkkaarloo ak moom parce que da ko daan daw.
Yaa ko may fit mbaa xam nga loolu?
Maa ko may fit, fii laa toog leeral.
Yaa ko préparé.
Mu seetaan ma.
Yaa ko préparé.
Seetaan ma ne tey moom damay góorgóorlu dem. Comme gars yëpp ngi ciy wax, rawatina nag man mii. Xaar ma dem Assemblée nationale. Dinaa dem te bu ma demee faa mu jël kàddu. DPG bi mu ngi fa woon, jëlul kàddu. Daa ragal Ousmane Sonko, tapet la. Bii nag mu ne naa góorgóorlu jël actualité tege ko nële. Jël li mu jàppaloon Ousmane Sonko si xolam. Ak comme ni ko Tara waxee sànq, copain am ndawtal bi mu koy avion bi ñu war a jaay ndawtalam. Mu indaale ko. Yooyu yëpp lu bëggoon a wax nag ndeysaan. Sonko bàyyi ko muy wax. Di wax di wax, mais bi ko Sonko tontoo dafa ruusa. Non, man ay reetaan tax damaa jàpp man bii ceer di wax maa ngi seetaan di reetaan parce que reetaanu ma li ceer di wax di maa ngi reetaan tontu Ousmane Sonko da ñëwagul.
Yow ceer bu reetaan nii bu dul photo mosuma koo gis.
Man ceer du ree, xalaatu ko sax.
Man de mosuma koo gis.
Xalaatu ko.
Laa koy doog a gis.
Ceer xam-xamam xam nga lan moo ko nëbb? Arrogance am. Am xam-xam, arrogance nëbb ko. Moom du nangul nit. Xol bi moo mel noonu, moom nii la mel, moom du nangul nit. Moo tax fi mu ne nii da nga koy gis, da nga koy yërëm, da nga yàgg yaakaar ne am na 80 ans. Ñoom ñëpp Ousmane Sonko di leen yóbbu retraite. Ceer ñu ñëw ci tey.
Ayca ñëwal ci tey.
Ceer ñu dugg ci jàngi tey yi.
Ayca jàngi tey lu mu joxe.
Baarakallaahu, jàngi tey ma xool fi may ubbee ñu leeral point bi.
Ayca.
Ceer ñu ñëw ci jàngi tey, tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Dañ doon wax mbirum justice, waaye xam ngeen ni réew mi justice bu nekk amugu fi. May fàttali am na ñaari magistrat yoo xam ne at a ngi nii ñu nekkoon juge cour constitutionnel, ñu jiiñoon leen ay luubal xaalis ci mbir yu garaaw yoo xam ne dañu ne moo tax affaire Karim Wade boobee ne woon ñu àtte ci ba ma porté woon conseil constitutionnel. Ñu jiiñoon leen ni dañ leen jox alal pour ñu àtte boobu, ñoom ñu porté plainte, dossier boobu ba tey mu ngi taxaw. Am na yeneen dossier yi ni mel.
Waaw Thier, ñu leeral fii door a avancé.
Ay ca leeralal point boobu.
Nga ne wàllum justice bi daal doxul. Parce que am na magistrat yoo xam ne dañ leen jiiñoon wàllum corruption. Dañ leen jiiñoon li nga li moo bi nga utiliser ak am solo, dañ leen jiiñoon wàllum corruption.
Ci passé.
Waaw kay, maanaam ci élection yi passé mooy affaire Amadou Ba bi. Affaire Karim Wade bi di moins. Dañ leen jiiñoon wàllum corruption ne Amadou Ba sax lañ ko jiiñoon. Ne moom moo leen corrompre. Yow nga ne yoon defagul liggéeyam ba léegi. Léegi ci wàllum jiiñaate googu laay wax ak yow. Yow ku baax, Farba jiiñu la.
Fàttali ko daa mel da ko fàtte de.
Ah, Cëmbal Sàll, Farba jiiñu la wala Farba jiiñ la ne yéen a ànd mu jël nga jël.
Sénégal yëpp, waa àdduna bi yëpp bëgg mbir mi leer. Yow leeral googu di wax plainte yi jàmbur. Yow leeral googu di wax jiiñ guñ jiiñ keneen pour ñu leeral ko, te yow sa jiiñ a ngi taxaw. Kiyeti kiyeti, comme ni ko gars yi di waxee. Mais ku baax, kiyeti.
Kiiti.
Kiyeti nga ne ñiñ jiiñoon ñu nekkoon ay magistrat dañ koo war a leeral, alors que yow Farba jiiñ na la ba fi ñu toog nii leerul.
Léegi
Ku baax, nga ne da ngay tëb boobu pour ñu leeral beneen. Maa ngi ñëw, acca ñu dem.
Ayca.
Ma ngi fa mu newoon. Dañu ni woon dañu am ay rupture, waaye rupture bu ñu gis, ah, xanaa avion présidentiel bi de dem na, ñoom def nañu 34 voyages, président, premier ministre sax mu ngi koy utiliser. Loolu lañ fi gisugum comme rupture, waaye bu dee dañuy wax aqulaay taala, gisuguñ fi changement significatif.
Ku baax Sall cëmbal. Cëmbal Sall, nga ne avion présidentiel bi def nañ ñaata voyage, amul benn problème.
34.
Mais cëmbal nga ne président, nga ne premier ministre sax mu ngi ciy yëg. Ku baax, loolu day jeexal sa xol nii. C'est ku baax, ku baax di nga dee de. Kon dem nga ba tudd lool.
Wax na ko fi.
Ne premier ministre sax mu ngi koy utiliser. Saa sa xol bi bon na de. Ku baax, Ousmane Sonko day jaar ci tapis rouge bi, yéeg ci avion présidentiel, naaw ak moom.
Maas, ba léegi ñu ngi ci ceer, waaw.
Ñu ngi ci ceer ba léegi.
Ba léegi ñu ngi ca ceer.
Ma ne ku baax. Xàcceer, Ousmane Sonko day maanaam day jaar ci tapis rouge bi.
Waaw.
Yéeg ci avion présidentiel.
Waaw.
Maanaam naaw yax sa copain ngeen jël taxi fii. Bu fekkee loolu day jeexal sa xol, sa xol day gën di jeex. Bu fekkee loolu dalaa métti, ku baax, da ngay gën a souffrir. Question boobu keroog bëggul nga ko jàllale Assemblée nationale, amoon temps bi jàllul.
Daaw da koo mboros.
Parce que sa doomu ndey moo la yóbbu joxoon ndawtal lool pour nga yóbbu ko. Léegi comme nag keroog dara baaxul, Sonko da laa humilier, nga jéem a rattrapé wu taan naan tey da ngay woote. Nga ne di nga jàllale waale sa waxu doomu ndey bi, mais yow loolu du sa problème, le fait que ñu jaay ko wala bañ koo jaay, mais yow Sonko mi ci war a yéeg mooy jeexal sa xol. Ku baax, di nga sonn. Ku baax, sa àdduna dina metti. Bu fekkee doo nangul doomu aadama nu dina metti. Sonko billaahi suba da ciy yéeg, suba suba day yéeg ci avion bi naaw. Su ko neexee dem Chine ñëwaat. Boo bëggee nga yéeg ci jakartaay ñu demaat.
Ayca.
D'abord, émission boobu ngeen di wax, Farba mi ngeen tudd, du man rek la ci wax. Tuumal na ma, tuumaloon na Ousmane Sonko, tuumal Mimi Touré. Waaye comme Galaxy mas kii.
Daa réer, daa réer, daa réer.
waxee mafia kàcc Kàcc boobu, man la ñuy gën a singali, parce que amuñu leneen lu ñu jëfandu ci man. Loolu la ñu mën a ngoy pour saa yu ne dellu ci loolu. Te pourtant li mu wax ci man moo gën a xayadi, doyadi, woyadi que li mu wax ci ñeneen.
Moo gën a Waaye dugal na boppam.
Parce que ñeneen ñi tudd na ba tudd ay titre foncier ci même émission bi la.
Seetaan na ko de.
Mais yow ak journaliste yi ak ñeneen, jamais ngeen ñëw ni bu ngeen jàkkaarloog ñooñu ne pourtant yooyu posé na la question, tuumaal na.
Xàcceer, mu mel ne fi may daanalee mooy gars yi dañ ko posé question.
Waaw.
Ci digganteem ak Farba. Xàcceer war ko leeral, daw question bi. Xam nga Wolof Njaay day faral di wax: du man kase moo gën.
Bokk ma cee ko gën.
bokk Ma ca moo gën du man kase.
Man Kese.
Mais moom bu ñu ko posé question bi, kii tii Farba, xam nga la la wax. Kii moom mii ku baax kii cëmbal Sall. Dani Farba du man rek la tuumal. Tuumal na Mimi Touré. Tuumal na Ousmane Sonko. Léegi moom pendant ce temps daw na question bi ñu ko posé pour leeral ndax am na wala amul. Moom daw na Jël na ko te question bi ñu ko posé, xol bi dafa jeex.
Boole waale na ca ñeneen ña daal.
Journaliste bi ñu ko laajee kaam ak Farba, daf xol bi dafa jeex ba da doon patiner bi muy wax. Naan Farba li mu wax ci man sax moo gën a waaye di xamul sax li mu wax. Nee na li Farba wax ci moom moo gën a waaye di, maanaam moo gën a grave.
Moo gën a pur.
Xamul woon, yëgul woon li mu doon wax. Ñu posé ko question bi, mu daw question bi ba pare naan du man rek la tudd, tudd na Ousmane Sonko, tudd na Mimi Touré. Alors que sëñ bi ba léegi li ko Farba wax ak li ko gars yi laaj ba léegi ceer apporté wu ci benn réponse. Mooy lan? Li la ku baax ki tuddal ne dafa jël nga jël, dëggal wala dëgg, leeralal, parce que Farba nee woon na boo moytu mu tudd sax ki leen jox. Ku baax ki lànk ne du leeral lool. Tant que loolu leeraloo ko, ñun waa daayira bi duñ la mën a boole invité ci jàng yi, waaw.
Daayira bi lànk nañ.
Non, lànk nañ. Non, invitation doo ko mën a am. Jàng yi mooy lan? Ñi war a wax ci réew mi, ñu leen di considérer. Non, doo ci mën a bokkagul. Parce que jënd goo carte membre. Pour ñu mën la considérer, faaw nga jënd carte membre. Lan mooy carte membre? Mooy nga bind plainte. Ne Farba Ngom da nga koy porter plainte pour diffamation. Booba ak diffusion de fausses nouvelles. Boobaa dinañ la mën a dugal ci daayira bi.
Jox la carte de membre, mais fi mu ne mënu koo intégré. Fi mu ne loo wax ci dëkk bi kenn du ko téye. Parce que ku baax ba léegi li nga war a leeral yow leeraloo ko, da nga bàyyi sa problème bëgg attaquer ay problème mu jàmbur.
Cheikh Tidiane, bu plainte bi amul sax mu leeral, dinañ ko jox carte de membre.
Ba léegi leeral looy problème bi.
Même bu porté wul plainte.
Waaw.
Na indi leeral firndeel.
Du ko laal, du ko laal, du ko laal.
Bu indee loolu garaawul, ñu jox ko carte de membre.
Da koy daw, danaan du man kese la tudd.
Man kese de bokk ma cee ko gën.
Du man kese la wax, du man kese la tudd, loolu lay wax. Sëñ bi non, Farba man Farba neex na ma, Farba dina leeral somme bi de. Farba dina leeral somme bi te loolu du ma ko fàtte mukk. 259 a ngi taxaw de. Waaw.
Complicité.
Waaw, day taxaw 250. Xam nga 259 mu ngi taxaw, du ma ci wax de. Non, 159 du moins. 159 pour kaam bi, waaw, 159 mu ngi taxaw.
Bu fekkee ni Farba jox na ko, jox nañ leen.
Corruption la, parce que jamono ministre 159 ngi taxaw 2 ans ba 5 ans. Waaw, 159 ngi taxaw de, lool dina leer de. Da ngay kii nii kii lu rek.
Di tourner autour du pot rek.
Maa la ba léegi leeralagul te Farba fi mu jëm, Farba day leeral. Farba fu muy dugg ji noonu war a dugg ji le 27 dina leeral point yëpp ba point yi leer nañ.
Ah, comme kay Farba daa dem première audition ñu tudd doomu Macky Sall.
Waaw.
Deuxième bi Bu demee ko ñuy tudd.
Baax na, baax na, nañ dem rek. Kaam bii moom, kaam bii dina leere nañ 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 nañ, te bu leeree 159 fois mu ñëw 159 code pénal, corruption, dañ koy daal di taxaw taj koo xam ne da doon exercer mandat public. Te moom mandat la yoroon.
Si.
Nu mu tuddati, ministre Dafa am mandat, am ministre.
Ministre la woon.
Mandat bi kii moo ko yoroon, mandat électif Farba la woon. Mais ministre kan moo nekkoon ministre? Moom, parce que si benn ministère la nekkoon. Waaw, 2 ans 5 ans day taxaw ndànk rek.
Énergie.
Waaw kay, boobaa moo tax balaa loolu di ñëw. Ku baax, gars yi yéene nañ la jàmm, xanaa nga yëg leeral rek. Yaa ne république des valeurs, an say valeur fuñ ne?
Jaaxal na.
Si costume bi la dugg.
Ñu xataraay di rek.
Ah, valeurs yi, ah, si costume bi lañ dugg.
Xëy na fa lañ ko dugal.
Te moom kenn xàmmee ko woon ci ay point de presse.
Man kay moo ma jaaxal.
Déggoo ma la. Xataraay yooyu ñëw.
Ak reetaan bii mën na maa rey.
Lu ne la ko yëngal ko.
C'est kuy vendredi dafa métti nag. Vendredi.
Lu yëngu lu ne loolu la bëgg a effacer di.
Ndulli vendredi dafa Ndulli vendredi dafa métti nag de.
kese ko tax a jóg.
Vendredi ci ngoon.
Mais Aïssata xam na lool moo tax.
Li waykat bi doon après koor gi. Bii nag après juma.
Après jumaa ji.
Après juma.
Dañoo bañoon ñu añ, dañu Macky Sall waxoon ci dialogue am ba. Daal ni du ma wax ndax damay def troisième mandat wala du ma ko def, ndax su ma ko waxee, am na ñoo xamante ni duñu bu ñu reyee seen xaru tabaski, duñu savouré ndawal gi. Waaye lii it li tax ñu bàyyi 9 heures bi, bàyyi ba 15 heures, c'est parce que xam nañu ni bu ñu ko waxoon heure boobu am na ñu dul julli ji juma.
Waaw, bu doon 9 heures du ñëw.
Waaw, léegi fi may tëjee mbir mi nag, ndax 22 heures jot na fi ñu toll nii.
Point boobu noonu.
Xale yi fi ñu toll sonn nañu, waa daayira bi yëpp sonn nañu.
Ñëpp sonn.
Abdou en place musique, indil ma yooyu ma la waxoon noonu. Bu ko defee ñu daal di waaw, musique ci biir plateau bi. Fet gaa ngi.
Oh là là, oh là là.
Quelle pause! Mbir maa ngi nii, fet baa ngi.
Oh oh, daf baaxul.
Ban jàngat ngeen def ci lu ni mel, ban jàngat?
Mais damay laajte rek, kon Sénégalais buñ toppoon suñuy xalaat des fois kii daa naroon a nekkaat Assemblée nationale.